Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Man la ba tey Malick Guèye, maa ñëwaat ak yéen rek ngir andi li nga xamante ne mooy li nga xamante ne baaxoo nañ ko andi àjjuma bu jot rek, incha Allah taala, donte ne gëj nañoo teew ci barab bi, waaye tey ñu amaat yéen rek incha Allah ñëwaat ak yéen ci Alquranul Karim comme niñ ko daan defee rek, nafarante yi ci mbokk yëpp rek, te mooy dem ca sooratul Tawba incha Allahu taala, ca aaya 70, mooy fi nga xamante ne sunu Boroom subhaanahu wa taala fa lay wane ñi nga xamante ne mooy jullit yi nga xam ne gëm nañu ko ba noppi wommatul ko, di jëfe ay ndigalam, maytu ay tereem, te dëggal ànd nekk benn. Nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne dañoo ndeyjoor sunu Boroom subhaanahu wa taala, jaar ci wetuk ndeyjoor ga, ba tax na foofu ñu jaar moo tax ñu tase li nga xamante ne mooy yërmande sunu Boroom, waaye itam amee fa li nga xamante ne mooy àjjana sunu Boroom, waaye itam amee fa li nga xamante ne mooy ngërëmul Yàlla, ngërëmul Yàlla lu màgg li. Sunu Boroom nag moom ñooñu nag lañuy leeral ci ñaari aaya yi, te mooy aaya 70, te mooy wal muminuuna wal muminaat baaduhum awliyaau baad, nga xam ne ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa yuqimuuna alsalata wa yu'tuuna alzakat wa yutiicuuna Allaha wa rasulah ulaika sayarhamuhum Allah inna Allaha azizun hakim. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa masakina tayyibatan fi jannati adn wa ridwanu min Allahi akbar dalika huwa alfawzu alazim. Sadaqa Allahu alazim. Kon ñaari ayat yooyu noonu lañ bëgg ñëw rek incha Allahu taala. Suñu Borom di wax ne wal muminuuna wal muminaat, mu ne ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla te dëggal gëm Yàlla, gëm gu dëggu rek, gëm ne Yàlla rek kay Yàlla te kenn du Yàlla ku dul moom, nekk ay góor ak jigéen. Sunu Borom ne ñooñu kat dañuy taxaw ci def li nga xamante ne moom la leen Yàlla sant, te mooy baaduhum awliyaau baadin, mooy dañuy ànd nekk benn, dañuy ànd, ñenn ña dañuy nekk xarit ci ñeneen ña, ñu daal di ànd nekk benn. Waaw, ndaxte loolu moom dafa nekk lu war, ndaxte foofu rek dafay mel ni dañ faa taxawee innamal muminuuna iqwa, li suñu Borom subhanahu wa taala wax ni rek ñi gëm Yàlla ñëpp rek ay mbokk lañu. Kon moo tax ñu ànd daal di nekk benn, te ñoo bokk lu ñu gëm, bokk ay bëgg-bëgg. Kon pour ñu ànd nekk benn ñi dafay yomb. Loolu la sunu Borom subhanahu wa taala di wax ne kullu xisbin bima ladayhim farihun, mooy mépp mbooloo moo xam ne daal bokk na li ñu gëm, bokk bëgg-bëgg, dañu war a mën a ànd nii. Kon ñoom gëm nañu Yàlla gëm gu wér, nekk ay góor ak jigéen, ba noppi daal di àndandoo nekk benn. Waaye bi ñu àndandoo nekk benn nag, dañoo wommatul sunu Borom ci jëfe ay ndigalam, moytu ay teram, te mooy lan? Ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Àndandoo nekk benn, ya'muruuna di digle, bil ma'ruf ci lu baax, wa yanhawna di tere, anil munkar yi ci lu baaxul, mooy safaan la. Kon ñoom dañoo di digle lu baax, waaye itam di tere li nga xamante ne mooy lu baaxul, di jëfe lu baax ba noppi di ko digle, waaye itam mooy tandiku li nga xamante ne mooy lu baaxul ba noppi di ko tere. Te loolu dafa am solo lool. Jullit moom dafa war ci moom li nga xamante ne mooy digle lu baax ba noppi di ko jëfe, dafa war ci moom, waaye itam di tere lu bon ba noppi moytandiku ko, loolu dafa war ci ab jullit. Ndaxte xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun bañ Yàlla di wax ne ñooy xayru umma, dafa wax ne ci sart ci ñuy digle lu baax, ndaxte kuntum xayra ummatin axrajat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Kon loolu rek moo tax ñu nekk gën ji xeet. Kon loolu dafa war. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ci soññeelu bu baax rek ci koo xam ci tere lu bon, ndax képp koo xam ne gis nga safaan ba, nee na soo ko mën a dindi ci say loxo nanga ko dindi, soo ko mënut nga wax ba mu dañ, waaye itam soo ko mënut nee na nga naqarlu ko ci xol, ci sa xol. Kon loolu war la. Kon yamuñu ci digle lu baax, yamuñu ci di tere lu bon, waaye wa yuqimuuna salaat, dañoo saxoo di julli, dañoo saxoo di taxawal julli. Aha, dañoo nekk ñoo xamante ne dañuy saxoo di taxawal julli. Waaw, julli nag di lu am solo loo xam ne sunu Borom bu ne wa yuqimuna salaat, dafay mel ni rek julli googu dafay yóbbaale mbooleem jëf yu baax yi.
Mbooleem jëf yu baax yi rek daf koy yóbbaale. Ndaxte ca dëgg-dëgg rek julli moom képp ku ko taxawee ko ni nga ko war a taxawee, ca dëgg-dëgg rek dafay mel ni yeneen jëf yu baax yépp rek daf pour nga def ko nii dafay yomb, pour nga def ko nii dafay yomb. Soo jullee na nga war a jullee rek, yeneen jëf yu baax yi pour nga def ko dafay yomb. Ndaxte julli dafa amee leer, ndaxte li salaati nuurun azimun. Kon julli dafa am ay leer yu màgg a màgg rek. Ñu ne leer yooyu nag mooy dugg ci doomu aadama bi, tazkiya ko, dàq ci dindi ci moom mbooleem jikko yi nga xamante ne mooy jikko yu baaxut yi, waaye itam def ci moom mbooleem jikko yi nga xamante ne mooy jikko yi makaarimal axlaaq yi. Moo tax sunu borom nañu inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, ne julli dafay tere def lu ñu sib ak ñaawteef lu bon daal. Kon dañuy taxawal julli. Waaye itam ba tey rek wa yutuuna zakat, dañuy taxaw itam di jëfe li nga xamante ne sunu borom subhanahu wa taala digal na leen ko ci seen alal, ci ñu génne ci azaka jox ko ci ñi nga xamante ne mooy seen moroomi doomu aadama yi. Kon ñoom daal alal ji ñu am dañ ciy génne li nga xamante ne mooy azaka. Waaw, duñ ko sàggane mukk rek, dañ cey taxaw bu baax a baax rek. Kon dañuy joxe azaka. Waaw, ndaxte alal moom dafa mel ni dafa xaw a sax ci xol nii, pour nga génne ko yombul nii. Am na ci ñoo xamante ne fay bor rek bala ñu koo def dangay xaw a sonn lool, te na leen. Kon ñooñu pour nga génne leen azaka du yomb nii. Waaye suñu borom ne ñii moom dañuy génne azaka ci seen alal, ci li leen Yàlla jox, di ko dimbalee ci di doomu aadama yi. Waaye ba tey rek yamuñu ci wa yuti'una Allah wa rasulahu, nee na ba tey rek dañuy topp Yàlla sunu borom jaarale ko ci ay ndawam. Ndaw yi nga xamante ne moom la Yàlla sunu borom subhanahu wa taala yabal ci jamono, dal leen topp. Mooy lu mel ni yonent yi Yàlla yónni woon, topp leen dafa nekk loo xamante ne lu war la, ndaxte boo leen toppee rek topp nga Yàlla. Man yutiha rasul faqad ata Allah, képp ku topp ndawal Yàlla yi rek topp nga Yàlla, waaye ku leen mooy rek dafay mel ni mooy nga Yàlla. Ndaxte ñoom li la Yàlla digal rek lan lay digal, li la Yàlla tere lan lay tere. Kon ñooñu dañuy topp Yàlla waaye jaar la ko ci ay ndawam. Ndaw yi sunu borom nag doonte yonent yi ñëwatuñ, waaye ba léegi rek teewul ndaw yi sunu borom yi moom ñu ngi ci kaw suuf. Te itam lu yaatoo yaatu la rek, dafay mel ni rek képp koo xam ne daal gis nga ko doylu ak diineem, itam rafetlu ay jikkoom, gis ko ne ci njub rek lay dox, kooku war naa mën a taxaw ci yow taxawaay ba sa yonent daan taxaw ci yow, mooy di la digal lu baax rek, li la Yàlla digal di la moytandikoo li la Yàlla tere. Subaa kooku dafay mën a nekk sa royukaay. Sunu borom ne ñooñu nag ñi nga xamante ne mooy jullit ñooñu àndandoo nekk benn, di digle lu baax di tere lu bon, ba noppi itam di taxawal julli, di saxoo di julli, di joxe azaka, di topp Yàlla jaarale ko ci ay ndawam. Sunu borom ne ulaayka sayarhamuhumullah, mu ne ulaayka ñooñu kat sayarhamuhumullah mooy xalas nañoo dajeek li nga xamante ne mooy yërmaande Yàlla. Mooy daal lu wér daal Yàlla dina leen yërëm, dina dajeek li nga xamante ne mooy yërmaande sunu borom subhanahu wa taala. Aha, ndaxte fa ñu jaar rek la, foofu ku fa jaar ku ne rek di nga taseeg li nga xamante ne mooy yërmaande sunu borom. Sunu borom di wax ne inna Allaha wér na ne Yàlla moom kat azizun, mooy ki nga xamante ne mooy boroom nguur gu tedd gi, te itam hakimun nekk koo xamante ne ku xarañe la. Inna Allaha azizun hakimun, aziz daal mooy koo xam ne kenn yabu ko daal, mooy boroom nguur gu ànd ak tedd nga, ànd ak doole. Hakim nag mooy ku xarañe ci ay mbiram. Sunu boroom nag di jàll ci ñooñu di wax dig bi nga xam li nga xamante ne dig na leen ko bu ëllëgee yowmal xiyaam akbar, ndax seen taxawaay dafa am solo lool. Sunu boroom moo tax mu ne waadallahu, mu ne Yàlla sunu boroom ne dig na leen al muminuuna wal muminaat, ñan la dig? Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla, di ay góor ak jigéen. Sunu boroom ne ñoom dig na leen bu ëllëgee jannatin tajri, mu ne dig na leen jannatin ay àjjana yoo xam ne tajri mi ngay daw, min tahtiha ci seeni suuf al anhaaru ay dex. Sunu borom ne ñooñu, sunu borom ne dig na leen bu ëllëgee kat àjjana joo xam ne ci suuf àjjana ya ay dex ña ngay daw ci suuf àjjana yooyu. Nga xam ne dañuy wax ne àjjana yooyu, àjjana joo ci dugg rek ci kër ya dañuy wax ne ñeenti côté yëpp rek am na dex gu ca nekk. Ñeenti côté yëpp rek am na dex gu ca nekk ci kër yooyu, ci kër yi àjjana ya. Loolu dafa mel ni sax sunu borom mi ngi koy leeral ci suratu Muhammad ne masalul jannati allati wuxida al muttaquuna fiha anhaarun, di misaalu àjjana ñi nga xam ne dig nañ ko ñi nga xam ne mooy ñi gëm Yàlla te am li nga xamante ne mooy taqwallahi, ragal Yàlla.
Sunu borom di misaal seen àjjana ne seen àjjana jooju kat fekk fiiha nekk na ci àjjana yooyu anhaarun min ma in xayri asin. Mu ne nekk na ci àjjana yu dex, ay dex yoo xamante ne nag dex yu wuuteeg lool dex yi nga xam fii la. Mu ne min ma in xayri asin, dex goo xamante ne ndox dexuk ndox la, ndox mu set wicc rek, ndox mu mucc ayib, ndox moo xamante ne amul benn taq-taq rek, ndox mu neex lool. Suñu borom ne moo fa nekk. Ba tey itam bokk na ca mu ne wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu. Bokk na ca dex ya ca nekk ba tey mu ne dexuk soow goo xamante ne cofkaam lu changé ba mukk rek, ndaxte yow fii ñaari soow yu fi nekk boo ko dencee ñaari fan rek day xaw a changé. Suñu borom ne soow yooyu nag moom du changé ba mukk rek, cofkaam du changé ba mukk. Ba tey bokk na ci dex ya mu ne wa anhaarun min xamrin ladatin lissaaribin. Mu ne itam bokk na ca dex ya dexuk sàngara joo xam ne dafay neex lool ci ki koy naan, dexuk sàngara yoo xam ne dafay neex lool ci ki koy naan. Waaw, dex gu am solo sax dexuk sàngara googu. Waaw, mu ne nekk na ca dex yooyu, dexi àjjana ya. Te itam wax nañ ne moom ku naan yi ñu tuddee fii sàngara soo moytul amaana mën ngaa bañ a naan ci yooyu, waaye sàngara yooyu daal dañ koy misaal ci dañoo bokk tur rek waaye wuute na lool rek. Ba tey rek bokk na ci dex ya mu ne wa anhaarun min xasalin musafa. Ba tey bokk na ci dex ya dex lem yoo xamante ne dex yu mucc ayib la, lem gu mucc ayib la, lem gu set wicc la, lem goo xamante ne du am benn taq-taq. Nga xam ne fii lem piir yi ngay gis day bëri ay taq-taq lool, waaye suñu borom ne asalin musaffa lay doon lem yooyu. Kon mooy ñeenti dex yooyu nga xamante ni mooy wër kër gu nekk ca àjjana rek, kër goo gis rek ci suufam ñeenti dex yooyu ñoo nekk ci suufam di fa daw. Suñu borom ne xaalidiina fiha, nee na dañuy sax ca àjjana yooyu, aha, dañ fay sax. Waaye itam wa masakina tayiba, itam am na fa ay dëkkuwaay yu mucc ayib, dëkkuwaay yu teey yu mucc ayib fii jannaati adn, ca jannaati adn mooy ca àjjanay adn, dafa bokk ci turu àjjana ya. Sunu borom ne nag nekk na ca jannaati adn foofu. Waaye daal di wax ne wa ridwaanu min Allahi akbar, daal di wax ne wa ridwaanu min Allahi, mu ne ngërëm lu bàyyi ko fa Yàlla nag, mu ne akbaru moo gën a màgg daalika loolu. Waaw, nee na lim la wax nii te mooy àjjana yi, dex ya nekk ca àjjana ak dëkkuwaay yu tey yi nekk ca jannaati adn. Sunu borom ne li muy am solo lépp rek daan ne ridwanullahi akbar, nee na ngërëmul sunu borom moo gën a màgg loolu noonu te mooy àjjana yooyu. Moo tax mu ne huwa moom daal ca dëgg-dëgg ngërëmul sunu borom alfawzul azim, mu ne mooy ngañaalu màgg li, ngañaalu mag li. Képp koo xam ne làq nga ngërëmul sunu borom rek, sunu borom nee na làq nga li nga xamante ne mooy ngañaalu mag li. Yàlla na ñu ko Yàlla defal. Kon daal sunu borom lii la mel ñi nga xamante ne mooy jullit ñi nga xamante ne mooy ñu gëm Yàlla, ay góor ak jigéen. Sunu borom ne fii mooy seen wàccuwaay bu ëllëgee. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñii nii, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñii. Kon daal aaya yaa ngi noonu, di ci jub rek sunu borom la, lu ci dëng rek ngeen xam ni jéemuk doomu aadama ak gàttu xam-xam ki ko doon taxawee. Ñoo ngi ziar ñëpp rek, di leen nuyu baax.